Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi ci seen émission Al Irshad liqaan mujaddadan. Al sabab nutaabiu barnaamijikum al muxtassa lil ashjar wal a'shab, seen émission bi ñu jagleel wàllu garab yi ak wàllu ñax yi ak lépp loo xam ne jeexeetalu na ci nabatat yi nga xam ne najudu fiha manafi wa nawafi kasir, nga xam ne doomu aadama dundam ci kaw suuf dafay dund ak garab, garab di nekk ak doomu aadama ci kaw suuf, bari lool lool njëriñ bi nga xam moom la koy indil. Kon ñun la moo tax la nastafiidu, du ñu jariñu, du ñu bénéficier wu ci garab yi. Loolu moo tax Al Irshad ubbi leen ci benn nafisa wasia giddan, muy fenêtre boo xam ni bis bu nekk mu am benn épisode bu ñu ñëw ak yéen ci benn garab boo xam ne moom la ñuy waxtaane. Daanaka benn université la ñu ubbi, ndax bis bu nekk ci garab gi ñuy waxtaane dañ ciy def benn exposition boo xam ne néew na ci yéen ñu xam li ñuy feeñal ci garab googu, te xëy na doon ngeen ko xam. Nekk di jamial amrad, mboolem feebar yi nga xam ne moo ñuy dal, li koy saafara mu ngi ci garab yi nga xam ne moo dëkk ak ñun. Xam ngeen ni garab léppam ci kaw suuf njëriñ la, ndax dafay seetal environnement bi, dafay seetal ndox mi wàcc ci kaw suuf, dafay aar nit ki ba mu mucc ci yenn xeetu tawat yi, mooy jox nit ki oxygène bi muy noyyee, ngelaw lu yàqu yi garab moo koy naanaat. Daanaka kenn mënut a xayma importance bi nga xam ne am na ci wàllu garab. Nastafidu minal awraq, dañuy mën a faju tawat yi ñu dal ci ay xobam, dañuy mën a faju ci ay bànqaasam, dañuy mën a faju ci ndoxam mu njonjoy li, dañuy mën a faju ci reen yi, mën a faju ci xas mi. Ndax jamono dafa dem ba xëy na loolu ñu bëgg ko li ñuy wax traditionnaliser. Déedéet, waaye loolu xam-xam la min ilmil qadim, dafa yàgg lool, muy xam-xamu médecine ak wàllu bio, muy garab yi nga xam ne moom la ñuy dundee. Mbokk yi, waxtaan nañu fi ay garab yu bëri yoo xam ne bu ci nekk bi ñu waxtaanee ak sëñ Gora Seye, da ngeen di sax tiit, foogoon ni njariñ yu mel noonu nekkul ci garab yooyu. Kon nekk tey émission Al Irshad dafa soppaliku nekk benn jamia, benn université boo xam ne ku nekk mun na cee jariñu, ku nekk mun na taxaw am yenn ci ay tawat yu mën a saafaraal doomam ci garab gi nekk ci biir ëttam, xëy na kumpale woon ci moom. Tey nag mbokk yi ñuy seetaan, dañu ñëw ak yéen ci beneen garab boo xam ni doom bi da ngeen koy jënd ci marché bi di ko lekk, xëy na ci ñi nga xam ne bëgg nañ ko, muy alom. Garab la gu marqué histoire Sénégal. Ñu daan wax naan lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy, ndax alom garab gu mag lay doon, gu njool. Waaye léegi ak façade bi am ci bii bi, muy environnement bi ak ni mu yàqoo, mooy li tax garabu alom bareetul. Ngoonug lëmm la ñu topp di dox ngir trouver garabu alom. Alom googee nga xamante ni bii li ci laxasu ci wàllu njëriñ, ci xas mi, ci xob yi, ci njonjooy li, ci reen bi, bëri na, kenn mënu koo xayma. Ñu continuer waat encore une fois di sant bu baax ci seen tur, ci turu Sen TV, sëñ Gora Seye mi nga xam ne lu mu guddi guddi, lu mu xat-xat, dafay disponible di seq ak ñun waxtaan. Mbokk yi ñuy seetaan, du leen rëccu benn yoon tey li ngeen nar a am ci ay njëriñ yuy bàyyeekoo ci garab gi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee. Alom day gudd lool ci kaw, day ëpp 10 mètre ci kaw. Mooy li tax ñu naan bu ko lëg lekkee naka gërëme coy. Fekk na sax nag pexem coy daa jubul, ndax bu juboon lëg du jot ci alom boobee. Misaal la di wax ni kon garab la gu am solo ci histoire Sénégal. Waaye li muy gudd gudd, tey ñun biñ ci jot a gis, ñu ngi ko gis ci diggante dëkk bu ñuy wax Babel Kër Jigaan ak dëkk bu ñuy wax Malicounda Ngogom. Benn dëkk baa ngi bokk ci commune bu Sindia, beneen dëkk baa ngi bokk ci commune bu Malicounda. Kon xam ngeen ni ñu ngi ci digg àll bi, kon gis garab gi yombul tey. Waaye sonn nañu ngeen mën koo gis. Xam ngeen ni bii hauteur bi à peu près ay 6 jàpp ay 7 mètres la, kon màggagul, garab gu ndaw la moom alom gi. Incha Allah mbokk yi ñi seetaan, di ngeen ñu topp nag ci kanam tuuti, ma fekk sëñ Gora ci fi mu toog. Wax dëgg Yàlla sonn na, fi mu jógee, distance bi mu dox bari na, waaye day ñëw ndax dimbali leen, def ak yéen musaada, def ak yéen tadamun, def ak yéen taawun, def ak yéen lépp loo xam dafay gën a rafetal seen aw nekkin. Te loolu lu am solo la, muy man lam yahtammu bi umuril muslimina fa laysa minhum. Ñu foog ni nag tey bu ñu commencé waxtaan bi, daañu génn fii ci xam-xam loo xamante ni bii dina leen jëriñ seen àdduna yépp. Bu ko defee mbokk yi seetaan seen émission Al Irshad, dañuy dem léegi fekk sëñ Gora ci fi mu toog, ñu seqaat ak moom waxtaan comme d'habitude, di ko poser ay questions, mu ñuy répondre bil ilm, ci xam-xam, bil aqida, ci confiance, waaye bil xiima, ci certitude ak valeur bi nga xam ni moom la ñuy wane ci garab yi nga xam ni tey moom la ñu war a jariñoo. Bu ko defee ñu ubbi naafisa boobu, mu nekk suñu juróom-ñeenteelu numéro nag, neuvième épisode tey. Xam ngeen ni sëñ bi, wax dëgg Yàlla, kon yéeneem ak xemeem teefam dimbali leen, dooleel leen, jàppale leen.
Ba kenn ku nekk li koy saafara mën a bàyyee ko ci environnement bi nga xam ne moo ko wër. Garab gi xëy na yombul, waaye de toute façon mu ngi existe ci kaw Sénégal, ci suufu Sénégal, mu ngi existe ak ñun, te li mu mën a faj ci ay feebar bari na lool, surtout feebar yi nga xam ne tey dafa méngoo ak jamono. Maa ngi ko koy wax ajuma bi ñu weesu, naan ko sëñ bi, li nga feeñal ci ay secret ci garabu béer, ñun ñi juddoo ci àll bi, màggandoo ak béer, di ko lekk, doon ci fo, doon ci yéeg ak a wàcc, musuñu woon a xam ni béer amee na noonu njëriñ. Kon toujours li may wax ni Al Irshad dafa soppaliku doon benn jamia kabira, muy benn université boo xam ne ndax li ci génn ci wàllu xam-xam. Taqabbala lahu lana wa lakum. Lépp lu ngeen ciy jariñoo di ko dégg, wala li ngeen ciy dégg di ko tatagal, yal na nekk njëriñ boo xamante ni bii day law ci yéen. Waaye Yàlla fayal ñu itam ki nga xam ne day yabzulu xusaaral juhud, day def kémt lay kantanam, bàyyi ay yitteem, lakk carburant am ngir bëgg nit ñi mën a jariñu ci li nga xam ne moo laxasu ci wàllu xam-xam, ci ashjaar yi nga xamante ne bii mawjuda fil ghabat, moo nekk ci suñu àll bi, waaye mawjuda itam fil bia, nekk suñu environnement. Mbokk yi ñuy seetaan, yéen a ngi seetaan seen émission Al Irshad. Ma fekk sëñ Gora Seye fi mu toog pour ñu commencer suñu waxtaan. Jël leen bic ak kaye yi di bind, di noter, te xam ne tey di ngeen jariñu bu baax a baax ci liy bàyyeeko ci xam-xam ci garabu alom gi. Ñu dem. Mbokk yi, salaamaaleykum. Ni ma leen ko waxee sànq ci sama introduction, wax nañu lu am solo ci wàllu garab yi. Sang bi, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateur.
Waaw, aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mouhamadou Mansour, ci tënk rek, gannaaw bi ma nuyoo ñëpp, di la gërëm encore ci jotaay bii ñu am. Comme ni nga ko waxee ci sa introduction, muy jotaay boo xam ni dañ ko ibbi ngir jariñ nit ñi, ngir dimbalante ci yiw, dimbalante ci loo xam ni dafay jariñ nit ñi. Donc mbir la moo xam ni ibbi nañ ko, bëgg nit ñi jàng si. Comme ni nga ko waxee, nit ñaa ngi yor seen i cahier, ñi ñoo ngi yor seen i feuille, ñi ñoo ngi yor seen i bic di bind ngir jariñu. Ndax Alxuraan wax ni wa taawunu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci ak yiw, dimbalante ci ak ragal Yàlla. Kon nag série yi ñu mën a def rek, nañ xam ne ñun liñ ci bëgg mooy nit ñi jariñu, nit ñi xam seen environnement li leen wër, nit ñi xam njariñu garab yi, ndax léppam njariñ la. Xëy na dinaa am luy lore ci lu ko nit xamul, waaye garab yu ñu wër yëpp ay njariñ la. Garab bu ci mënti doon, incha Allah dinañ ci ñëw waxtaan ci lu ciy njariñ, waxtaan ci lu ci nit mën a war a maytu, waxtaan ci loo xamante ni nit ki tey su ko dara dalatee, bu ko neexee mu dem ca garab ga jariñoo ko. Su fekkee ni loolu tëna nag, mën a ut ñoo xam ni seen xam-xam màcc na jëm si, ñu defal ko ay composition ca loolu, ba nga xam ni nit ki dana mën a am wér, dana mën a jaamu Yàlla, dana mën a am gudd fan. Ndax nit dafa war a faju. Te li mu war a fajoo moo ngi njëkk ci li muy lekk ak li muy naan ak li nekk ci environnement am. Wax naa la ko ba tàyyi, nee naa la garab gi lay faj du jóge Chine. Garab gi lay faj dëgg te du la lor moo ngi si sa, mooy taatu garab gi ngay noppaloo. Mooy garab gi nga xam ne yaa ngi koy influencer, mu lay influencer. Mooy garab gi nga xam ne yaa ngi koy jëriñ, di ko jox gaz carbonique, mu di la jox oxygène de l'air. Mooy garab gi nga xam ni ci région boobu nga dëkk, wala ci dëkk boobu nga dëkk, wala ci continent boobu nga dëkk. Nit li ko gën a jege rek mooy li ko gën a jariñ ci tawat, ndax Yàlla tawat yi muy wàcce dafay wàcce ay lu koy saafara. Te loolu di ko saafara moo ngi koy def ci li muy lekk, li muy naan ak garab yi mu war a fajoo. Bépp tawat boo gis ci àdduna, bul defe ne amul saafara, am na saafara. Saafaraam nag moo ngi ci garab yii la wër, te bari ci lool, te bari ci njariñ lool. Moo tax boo xoolee tout au long de l'émission wala série yi ñu def, dama lay wax garab bi ni mu amee njariñ, wax la li tax mu am njariñ. Du ma yem rek ci ne la garab bi day faj bopp bi metti, déedéet. Dama lay wax li tax muy faj bopp bi metti, ndax dañu boole xeetu xam-xamu garab ci xam ko, ci jàng ko, ci gëstu ko ci ay fanweeri dëkk. Muy benn, am na benn dëkk boo xam ne boo demee ci Australie, am na benn marché bu fay am boo xam ni 1 million de plantes la ñuy teg. Marché la boo xam ni boo fa demoon tey da ngay jënd benn plante faju ci marché bi. Keneen jënd faju, nga xam ni ay milliards lay rapporter dëkk boobu. 1 million de plantes.
Plante bu ci ne ak xeetu espèce yi nga xam ne ñoom ñoo bokk, yi bokk famille, yi bokk ndey, yi bokk baay, yoo xam ne ay doomi bàjjen leen, ñu classifier leen. Plante bu ci ne xam nga xam lan lay faj. Soo demee nga jënd fa garab ga, nga xam di nga gis touriste yoo xam ne dañuy jógee Amérique dem Australie pour marché boobu, nga xam ni 1 million de plantes moo ngi fa, te plante yëpp ay plante thérapeutique la, maanaam yoo xam ni dafay faj nit ki. Moo xam da koy faj wala mu dolli ko ay complément alimentaire wala mu dimbali ko wala mu tranquilliser ko. Muy ay garab yoo xam ne yàgg na ci jamono. Ñu bari dañ defe ne garab yi léegi la, comme ni nga wax sànq, médecine traditionnelle. Man dama koy wax, man du ma def médecine traditionnelle. Man médecine bi may def, maa ngi koy teg ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunna, mais maa ngi koy teg itam surtout ci lu ñu naan bio naturel, mooy loo xam ne dafa gàncax goo xam ne dafa jóge ci nature bi, tey day jëriñ doomu aadama. La cay jëriñ ci ferñeent, ci ay principe actif, ci ay acide, ci ay vitamine, loolu dañ koy xam, xam nan ngay def ba principe actif bi nekk ci xob bi, wala principe actif bi nekk ci xas mi, wala principe actif bi nekk ci reen bi, ban façon, moo xam da nga koy dëbb, da nga koy wal, da nga koy infuser, da nga koy lekk noonu, nan lay jariñee nit ki ak ban taux lay am ci toxicité pour mën a rey nit wala gaañ nit wala daw biiru nit wala sonal nit. Donc garab yi itam il faut nga xam ko, xam lu mu làmboo ci biir ak ci biti. Moo tax maa ngi dénk ñi wax ni dañuy faj, parce que damay faj, damay faj.
Yomb na.
Dafa yomb. Mouhamadou Mansour, bi ñu dalee ànd ak léegi, boo dëgëroon fit léegi léegi nga tijj sa cabinet di faj.
Ça c'est sûr.
Ndax yow au moins benn xam nga garab yi, yaroo nga ci, te université bii ñu tijji, ni nga ko waxee, am na lu mu la jariñ. Kon faj nekkul loo xam ne rek da ngay wax ni damay ñëw faj pour business, maanaam man xaalis moo ma intéressé. Ñaata doomu aadama nga rey te xamoo ko?
Lu bëri, lu am solo ngay.
Waaw, ñaata doomu aadama nga indil insuffisance rénale te xamoo ko? Ñaata doomu aadama nga indil ay problème si seen dund te xamoo ko wala nga xam ko? Wala parce que loolu bu yàggee dafay doon, nga baal ma ci baat bi, xeetu escroquerie. Maanaam bépp jullit lu muy jëf da ci war a def ko dem ci ak xam-xam. Soo ci amul xam-xam nga bàyyi ko. Lépp loo xam yaa ngi koy jëf te amoo ci xam-xam, waxtu wi nga koy jëf escroquerie la. Maanaam da nga see jublu nax doomu aadama.
Aadama mu jubluwaay bi.
Léegi nag nga xam dara nag, am ci xam-xam, faj ci nit nag mën na bañ a wér. Ndax wax naa la sunu maam Ibrahima alayhi salaam, docteur la woon. Dafa laajoon yonent bi, dafa laajoon sunu borom ne ko: man may faj, may wéral, wala yow yaay wéral? Yàlla ne ko: yow yaay jaam bi faj, man may buur buy wéral. Waaye nag Yàlla nag ci wéral dafa def ci gàncax gi, ndax bul fàtte ni ci émission yi wax nañu alaaqa bi am bay na ñun ak gàncax gi.
nit ak
Wax naa bi am diggante nit ak arbaa tabaaix yi, ci diggante nit ak ndox ak suuf, garab ak suuf, garab ak ndox, garab ak safara. Indil naa la garab ak biddéew yi ak jant bi, indil naa la garab ak lu ne. Pour expliquer la nag ne toll nañ léegi, moo nga mel ni dañoo tijji woon classe su CI CP. Léegi nag ñoo ngi dugg ci université yi wala ci classe yi gën a mag, commencé la indil acide yi, commencé la indil vitamines yi si nekk, commencé la indil dëgg-dëgg réaction ak produit actif ak li nga xam ne principe actif yi nekk ci garab yi, nan la ñuy développer. Lu ñu gën a dem dinaa gën a xóotal garab yi, indil la ci ay xeetu science yoo xam ne amaana sax ci sunu gëstu, ndax dañoo njëkk a doon ay chercheurs. Am na ñoo xam ne gëstooguñ ko, ndax mën naa la wax 10 garab yuy faj cancer, waaye 10 garab yooyu boo ko jëfandikoo mu yokk sa cancer, maanaam boo leen boolee te xamoo noo leen di boolee. Moo tax ma lay wax ni médecine ci plante wala plante rek, xam-xamu garab, c'est de l'art.
Ci composition yi.
Mais xam nga tey artiste bi ñëw def benn tableau, nga gis ko mu jël peinture bu ñuul sànni. Di nga gis koo xam ne sax day jël benn boule sànni ko. Loolu c'est de l'art.
Donc tey nekk suñu juróom-ñeenteelu émission, ñuy waxtaane garab bu ama am solo boo xam ne bariwul nag sax ci Sénégal, muy alom. Sanga bi ñu commencé ci tey, ku bëgg a faju ci alom, ku bëgg a jariñu ci alom, alom xobam, caram, reenam ak xasam, toujours muy am, mën na am impact ci yaramu nit.
Mu nekk benn question bu ma ramassé de façon globale laata ñu koy xajatle.
Waaw, alom, xasam, xobam, fooy téefam muy fruit bi. Malheureusement garab bi ñu ne bi ci kaw mooy am meññet, waxtu wi am na meññet, am na fruit. Ak reen wi, ak xas mi, ak xasum reen bi, ak xasum car wi, lenn lu ci leen njëriñ la. Gis nga, garab la goo xam ne li ko dalee ci yuur, ci xel mi ba si cet wee da koy faj, parce que garab la goo xam ne dafa baax ci xeetu feebar yu naan Alzheimer, baax ci crise épilepsie ñu naan ko saddum junne, gaax baax ci lu ñu naan maladie Parkinson.
Parkinson mu feebar lan la loolu?
Dinaa ko indi, mooy ñuy trembler, dinaa ko indi. Moom xob bi. Moom bu la neexee nañ dugg ci xob bi comme dugg nga ci feebar bi.
Non, waaw, yaa ngi doon wax ay feebar yoo
Voilà, dafay faj nerf sciatique, dafay faj arthrose. Waaw, lu ko gën a gaaw ci nerf sciatique ci garab yi ñu jotagum wax amul. Baax na aussi ci wàllu infection yi, mooy li tubaab naan les maladies sexuellement transmissibles, MST. Même sax baax na ci loo xam ni waxuma daf koy faj, ndax day tur woo xam boo ko tuddee rek nit ñi ŋaang. Te ñun ay chercheurs lañ, bu ñu wax suñu teyi bakkan. Baax na ci lu ñu naan VIH sida 1. Virus boobu baax na ci parce que dafay ralentir progression am. Baax na ci.
Kon moom baax am na lu mu niroole ak suuru ah.
Am na moom ak suuru, am na ay composition am effectivement.
Te bokkuñ, te ñoom dañu ay bokk.
Non, bokkuñu, parce que garab gi moo ngi tudd Diospyros mespiliformis.
Jos mes
Pyros piliformis. Xam nga luy loolu? Dans la garab la gu am doole gu baax. Diospyros moo ngi jógee ci Dios ci grec, Zeus yàlla. Garab gi am na dëkk yoo xam ne dañ ko doon jaamu. Garab gu xóot la. Muy Diospyros, Dios Zeus, Pyros feu, safara. Muy yàllay safara. Waaye garab la goo xam ne itam meññetam tax na mu tudd Pyros, ndax meññet wu am njariñ muy olom. Wax nga sànq ne lëg bu lekkee olom na ko gërëmee coy, ndax garab gi ëpp na 10 mètres, day dem 20 mètres. Garab la goo xam ne day dem ci kaw a kaw. Yaa ngi dégg? Garab la goo xam ne day dem ci kaw a kaw. Bu ko defee nag, moom Diospyros mespiliformis bokkut ak suuruur dara, ndax suuruur ay xeetu acacia la.
Acacia la.
Te kii moo ngi bokk ci famille bu ñu naan Ébénacées. Am nañ 60 xeeti Diospyros ci àdduna.
60.
60 xeet yoo xam ne xeetu alam la.
Néegu ndeyam ni ñu koy wax.
Waa, néegu ndey ñoo bokk ndey. Ay xeet lañ rek, xeet la woo xam ne boo nee xeetu séeréer, xeetu wolof. Kon xeetu Diospyros am na 60, 61 sax. Donc garab bu riche la. Garab la goo xam ne itam am na ay vitamine A, vitamine K, vitamine D, vitamine C, acide ascorbique, am na acide tannique, am na acide tannique, am na acide gallique. Garab la goo xam ne dafa riche ay xeetu acide yoo xam ni dafay jariñ nit. Kon
ci xob yi, ci xas bi, ci reen bi wala?
Ci xas mi am na acide tam litolinique si xas mi. Par exemple dañuy ñëw ci xob bi.
Waaw, ñu commencé ci xob bi, waaw.
Gis nga xob bi muy xobu Diospyros di xobu olom. Moom li mu njëkk am, dafa am ay protéines.
Ah oui.
Xob bi lépp daanaka protéine la. Moo tax mu baax ci ay yax, ci màgget, ci xale bu bëgg a màgg. Ba pare dafay tabax yaram bi, parce que protéine, waxoon naa la ko fi ca sump.
Ci sump ak ca xooxu buy bi.
Xooxu buy ba, waaw, sa kemb ga.
Waaw, ci kemb buy, waaw.
Gis nga alom gii nag dafay permettre yax yi dëgër, waaye itam dafay tabax organisme. Wax naa la protéine moom mooy brique liy tabax nit ba nit ki mën a dëgër, ba nit ki mën a wér. Garab la bu bëri protéine, mais garab la boo xam ne itam dafa baax ci feebar yu bëri lu mel ni crise épilepsie, maanaam muy saddum jinne.
Wala fa koy wax saddum jinne, ndax xëy na après dañ dugg ci baatin ci xob bi ci lim mën. Boo demoon sax fi mu toll nii, xob bi ñiy saddum jinne jàpp rek, ñuy crise wala nit yoo xam ni dañ leen liggéey njabar leen ba nga xam ni yaakaar nañ ni dootuñu wér, am na yoo koy booleel nit ki suuroo ko, dafay toj liggéey, waaye dafa baax ci koo xam ne dafay am crise épilepsie. Mais moom xob bi tam par infusion ak yeneen xeetu garab yoo xam da nga koy booleel, lu mel ni acacia sayal bi ñu doon waxtaan. Moom dafa baax ci crise épilepsie, ndax dafa baax ci lépp bépp feebar boo xam ni dama la ñuy wax feebar maladie neurodégénérative.
Nga ni ci wàllu say.
Ma ne acide dafa am moom ñi nga xam dañuy say. Waaw, say wax indil nga ma baat bi sax. Lu tubaab naan crise épilepsie. Xam nga crise épilepsie feebar la boo xam ne neurones yi nekk ci bopp bi. Nit neurones yi dafa am courant. Waaye nit ñi ba tey xamuñu lan moo tax courant boobu di wàcc, électricité. Maanaam day jékki-jékki neurone bopp yi am décharge électrique.
Mu antanul.
Ci benn waa décharge mooy tey nga yor sa portable bi, mu jékki-jékki vide ndoo, nu muy def? Day fay. Ñi am dañuy am crise épilepsie, seen neurones yi nekk seen bopp yi yépp ñooy jékki-jékkandoo ci benn waxtu, ci benn jamono, mu am décharge électrique. Mu jeex tàkk. Bu doon dafa am kii, nit ki sadd daanu, mu jógaale, xëy na di nga gis mu jógaale saw wala mu matt làmmiñ bi, te bu jógee sax parfois du ci rendre compte. Mën na toog ay waxtu yu néew soog a ñëwaat, parce que nit ki neurone mi ak neurotransmetteur yooyu ñooy tax muy réfléchir, di def ay actes, parce que neurone rôle journaliste dafay transmettre ay message, dafay jàllale ay xibaar di ko tas ci yaram bi. Léegi nag garab bi dafa am benn acide bu tudd acide tannique.
Ci xob yi wala?
Ci xob yi. Xob yi dafa am acide tannique, très riche en acide tannique. Acide tannique boobu dafa baax ci feebar yu ñu naan neurodégénérative. Wax naa la crise épilepsie, neurones yi ñooy jékki-jékki ndoo wàcc. Mais baax na itam ci feebar boo xam ne lu mel ni lu ñu naan feebaru Parkinson. Mooy feebar ni nga gis nit koo xam ne tey boo téye micro bi day def nii fu mu toll di def lu tubaab naan ay Dong.
Loolu wolof di wax dong. Di lox.
Dong, feebar boobu. Effectivement di lox, dafa am li tax muy lox. Parce que kooku itam neurone bopp yi nga xamante ni nii ñooy commencé di wàññeeku, di dee ci benn partie bopp bi, ci digg bi. Wàññeeku boobu muy wàññeeku dafay wàññi lu ñu naan dopamine. Dopamine boobu neurotransmetteur la boo xam ni moom mooy dundal cellule yooyu, muy cellule nerveuse yi nga xam ni dañu am rôle transmettre, maanaam jàllale xibaaru yaram bi, rawatina ci comportement nit ki ak i actam. Bu ko defee nag nit ki commencé du mënati di trembler wala muy am yeneen xeetu feebar. Acide tannique bi nekk ci garab gii, ci xob yi, yaa ngi may dégg.
Xanaa ko loolu moo tax nit ki yenn saa yi extant di def impact ci moom, bëgg naan café.
Effectivement, daf koy def parce que dafay jouer ci neurones yi, dafay jouer ci bopp bi. Léegi nag bu ko defee acide bii nag dafay régulariser ba pare dafay yéegal taux dopamine bi nga xam ni neurotransmetteurs yi moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a transmettre message yi nga xam ni moom la yeneen neurones yi soxla, moom la yaram bi soxla, moom la système nerveux central bi soxla. Bu ko defee même acte nervosité ak yenn acte yi nga xam ne moom mooy am jëfandikoo ko dafa ajuwu ci loolu. Garab gi nag da ngay xool garab goo xam mu ngi nii, soo doon faju maladie Parkinson, garab li nga ciy ñàkk, xobu garab gi li si nekk ci acide tannique pour dimbali yuur gi, dimbali xel bi, dimbali neurones yi, kenn xamul nu mu toll.
Est-ce que loolu am na effet ak nit koo xam da nga mer te doo mën a contrôler sa bopp, di mer di lox?
Waaw, parce que garab gi dafa amaale tranquillisant. Tey même stress, su fekkee ni sa taux adrénaline dafa yéeg wala ngay stress wala nit koo xam dafa naqari deret, di tàng xol, garab gi muy xobu Diospyros di xobu alom daf koy yóbbu ci mu ànd ak dal. Même am na waxtu tisane yoo koy def moom. Maa ngi lay wax ni def nañ ci sànq benn tisane boo xam ne su ko nit ki jëfandikoo bu guddee dafay nelaw nelaw gu doy.
Tranquillisant la.
Tranquillisant la, ba pare dafay anti stress la, ba pare dafay dindi insomnie.
Ba pare dafay dimbali nit ci neurones yi ñu gën a liggéey, mu gën a baax, xel mi gën a ñëw. Kon day garab goo xam ne.
Et puis nit ki dafay sentir plus présent ci fi mu nekk, xam moom, xam teewaayam.
Gis nga, dinaa wax garab gi am na composition yoo koy def nga nelaw yeewu, da ngay ñëwaat.
Oui, ah, surtout.
Amaat na tam lu ñu naan acide ascorbique wala vitamine C bu baax a baax a baax a baax.
Ba tey yaa ngi ci xob yi de.
Ba tey maa ngi ci xob yi. Kon mais xob bi tam dafa baax, ndax wax naa la ni dafa baax itam ci loolu ñu naan Alzheimer. Moom tam feebaru bopp la. Nga xam ni cellule nerveuse yi dafay nit ki dafay détruire, maanaam cellule yëpp dañuy deewandoo wala ñu détruire ba nga xam nit ki dootul am mémoire. Ñooñu ñoom Alzheimer da ngay gis ni dañuy fàtte, dañuy am mémoire bi, xalaatukaay bi, système nerveux bi dara doxatul.
Sëñ bi, foofu laa yemale xob yi. Xam naa ni li nga bëgg wax ci xam-xam yëpp, bu ñu ko continuer daanaka dafay xaw a iñaanu mën a ci xam-xam. Ah, damaa bëgg rek sëñ bi am yu mu denc nag. Mën ngeen ko woo ci 77 683 21 21. Wax dëgg Yàlla doy na sëkk, parce que li mu fi joxe ci ay leçons ci lu nit ki mën a jariñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na wax ni jàmbaar dëgg-dëgg du ki nga xam ni day yor jaasi ci doqi nit yi, waaye jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne saa bu meree mën a téye boppam. Njàmbaarte ak yëg-yëg gi nit ki am ci wàllu conscience, ci wàllu teewlu en tant que nit, être humain ak humanité, loolu nit ki koy dem bay ñàkk ci boppam di def ay musiba. Lii bokk na ci li koy jàppale ngir mu nekk nit. Li tax ma def ci ak taxaw seetlu ci wàll boobu mooy def defi léegi ça dépasse les bornes. Nit ki rey na nit, nit ki violé na nit ki, baay bi rey na doom ji, jëkkër ji rey na jabar ji. Yooyu dafa dema dem ba mujj da ngay laaj nit ñi ni est-ce que dof na, est-ce que du ñëpp du ñu ay dof? Summa radadnaahu asfala saafiliin. Te sëñ bi wax na ci selon nit ki environnement bi mu nekk, liy déterminer ay jëfam dafay tënku ci xalaat ak communication bi am ci acte yi, li xel mi nekk, li mu am habitude def. Yooyu yëpp lu ci dem ba dépasser les bornes, lu ci dem ba exagéré, lii mun na bokk ci li koy saafara, muy xobu alom. Defe naa ni kon li fi génn ci xam-xam, du ma bàyyi sëñ bi muy continuer ci xob yi, doy na sëkk. Sang bi, wax dëgg Yàlla, sant leen ko bu baax, gërëm ko. Li ci des nag ngeen fexe xam sëñ Gora Seye, woote ko, woo ko ci 77 683 21 21. Sang bi, li ma téye du xob moom, bant la, bant alom.
Car bi ngay wax.
Waaw, car bi.
Waaye balaa may ñëw ci car mi moom ak xob bi, da xam nga wax naa la garab aar la.
Waaw.
Kon ab artiste dafa war a jël ay mélange peinture, mooy tax mu dox.
Lii
Bu dee car bi ngay wax, waxoo xas mi di nga ñëw ci xas mi.
Waaw, car bi kese kese.
Car bi.
Kese kese.
Waaw.
Waaw.
Yow nag da nga xaw a ñeme jaasi lool.
ñu dagg ci Ñu dagg ci socc, waaw, ñu dagg ci socc.
Effectivement baax na ci loolu, parce que dafay faj ay maux de dents. Maanaam bëñ bi metti.
C'est que li tax ma doon wan nit ñi dagg bi, dama leen bëggoon a wanaale ni dafa amaale xànc.
Aha, waaw.
Donc yombut a dagg, donc lii am na lu muy def.
Waaw, am na xànc.
Waaw.
Am na xànc, waaye damaa bëgg jëlal la balaa maa ñëw ci car wi.
Waaw. Waaw.
Car wi xam ma danga xam naa xam nga ko. Ci gémmiñ la gën a baax. Moom boo ko infusé, lu tubaab naan bain de bouche, di nga gis moom seen signe day dagg.
Waaw.
Wala ñuy mbuuraan wala gémmiñ gi di nàcc, soo koy galaxndu ko di ko tifli, dafa baax trop parce que garab gi.
Moom bant Moom bant bii nii.
Moom car wi. Moom bant bii.
Ok.
Antimicrobienne la, antibactérienne la. Li jëm ci ay bactéries ak i microbe, dara gënu ko cee ay. Mais dama bëggoon ñëw tuuti ci car wi.
Waaw.
Dama koy tënk.
Xob bi.
Xob bi ak car wi, ñi nga xam ni seen baat day dee.
Maanaam lii.
Ak lii.
Ak lii.
Soo ko boolee, di nga gis koo xam ne baat bi day dee, ci wax ndax ndànk du mën a wax.
Waaw. Waaw.
Moom am na composition boo ko def daf koy dindi. Ak yuqel gu metti gu tëw a arrêté, dara gënul ñaar yi ci yuqel. Nga boole leen, yuqel gu metti, ñaar yi, parce que garab gi tam anti inflammatoire la.
Ah oui.
Boo ko boolee ñoom ñaar, baax na ci loolu, baax na itam ci koo xam ne ndax fébrifuge la, antipyrétique la. Maanaam day garab goo xam ni tey boo nit ku am sibbiru, yaram bi tàng wala fièvre bu la jaaxal wala gone, gis nga gone goo xam ne feebaram jaaxal na la, nga boole xob yi ak lii tuuti rek jox ko ci kuddu gu ndaw.
Mu mel ni chronique.
Mu mel ni chronique, nga xam ne maanaam température bi moo ngi yéeg teew a wàcc. Soo koy jox muy baisser température bi.
Ah oui.
Moo tax car wi ak xob yi, loolu laa la ci may. Car wi moom lenn rek la mën li jëm ci wàllu
Gémmañ.
Gémmiñ da koy nettoyer bu amee ay abcès, ay taab, di ko soccoo baax na.
Ok, mbokk yi ñuy seen socc bi dinaa ko yóbbaale Dakar. Ku ko bëgg ku ne dinaa ko jaay benn 500 500, dégg ngeen ah, incha Allah. Loolu façon dinaa ko dagg ko may leen ko ah, sang bi. Dinaa ko dagg am ñu ma ci dencal, su ma demee may leen ko ci suñu soppe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Socc alom, boo koy soccoo day weexal bëñ, day defar siiñ, day tax sa gémmiñ du am xet gu naqadi. Boo ko daggee ay dagg yi ndaw def ko bain de bouche, sa gémmiñ dafay gën a baax, mën nga mucc ci xet gémmiñ gu naqadi. Sang bi, yaa ngi xas ci sa loxo de, xasu alom, garabu alom.
Waa, xas mi, xas alom moom it dafa bëri lu tubaab naan vitamine E, xam ni dafay protéger yaram bi, dafay dimbali protéines yi ma la doon wax ci yaram bi gën a dëgër moom. Waaye nag xas mi, Yàlla dafa dogal bi ñuy waxtaanee Sclerocarya birrea, Muy béer, am na lu ma la waxoon ca xasam.
Béer.
Ci anticancérigène la, maanaam garab la goo xam ne moom tey ci wàllu cancer dafa am benn acide bu ci nekk bu am doole ak vitamine E ak vitamine K ak vitamine A. Moom garab gi te daf ko bari leen.
A E K.
Ak K moom la boole am moom. Xas mi, xas mee ma dàqal xob bi. Xam nga li tax?
Ak li nga wax lépp ci xob bi.
Xam nga li tax? Ndax li ma wax ci xob bi yëpp feebar la, waaye kii feebar la bu tiis muy cancer. Te moom waxoon naa la ci biir ci cancer, ndax acide ya ca nekkoon du ma ci duggaat. Mais acide bi nekk ci alom, ci Diospyros, dafa gën a yéemeeti, ndax moom dafay programmer cellule cancéreuse yi ñu rey seen bopp, ñu dee.
Fi mu yem foofu la.
Maanaam autodestruction la ñuy def.
Kon daanaka prévention la sax.
Prévention la. Deesul utiliser lii, surtout ñu am cancer prostate ak cancer sein ci jigéen, ndax dafa am benn acide la boo xam ni moom dafay rey cellule cancéreuse yi nga xam ni ñoom ñoo am cancer, bàyyi cellules yi nga xam ne amuñu cancer. Ba pare am message buy jàll boo xamante ni nii dafay tax cellules yu am cancer am autodestruction, ñu dee, ñu rey seen bopp, ñu dee. Ba pare dafay tax jëmmi cancer bi du jàll di law. Waxoon naa la ne la cancer dafa am tumeur boo xam ne moom lay wax maligne, nga xam ni dafay nekk ci benn place, bu yàggee mu jaar ci deret ji wala jaar fenn, mën a tuxu gàddaay dem defaat feleen ay cellules cancéreuses dajawaat foofu. Acide bi nekk ci bii ci xas mi dafay jàpp cellules yooyu am cancer, rey leen.
Xasu alom. Ak fu ñu nekk ci yaram.
Ak fu ñu mën a nekk ci yaram bi. Ba pare daf xam nga biir moom dafay dànk, dafay wër ndomb.
Dootul màgg.
Day tax ba du màgg. Kii nag dafay fekk cellule cancéreuse yooyu mu rey leen, ba pare bàyyi cellules yu baax yi, te itam dafay dundalaat yaram bi, mayaat cellules yu doole. Moo tax garab la boo xam ni li ko gën ci cancer, dee naa la sànq ne la cancer yi lu mel ni prostate ak cancer ween, ci garab gi ak geneen garab gu may bañ a wax, li mu jur ci ay lu tubaab naan merveille, c'est de l'art. Ay nit ñoo xam ne sànq dégg nga ki téléphoné France, ñoo xam ne dañ daf leen yéem ci garab gi, te loolu warul, ñun waruñu leen yéem.
Yi nga wax noonu infusion lañu koy def.
Ay infusion la, ay gar la, xam nga gar.
Waaw.
Koy gar parce que Am na loo xam ne duñ ko mën a jàngale si télé.
def ko ay fajar yi ndaw.
Di nga am garab yoo xam ne soo ko garee, ci nga ciy jariñoo, soo ko walee perte nga. Di nga gis xob yoo xam ne boo ko
soo ko defee
dëbb dëbbee, déedéet, pas sunguf, bojj ko tuuti, bojj ko, Tëcc ko tuuti.
Waaw, bojj.
Foofu nga ci mën a fajoo. Di nga gis yoo xam ne da nga ko war a wal def ko sunguf. Di nga gis yoo xam ne nii à l'état naturel nga koy jël, xooj ko.
Xooj, waaw.
Xooj ko mu bàyyi principe actif yi nekk ci garab googu bàyyi, parce que daf ci am acide yoo xam ne ak xeetu vitamine yoo xam ne ak xeetu mbir yoo xam ne ay acide aminé yoo xam ne dafa am luñ nangu ak luñ nanguwul. Bu ko defee boo ko xamul nag nga defee ne lépp rek Da ngay baxal rek naan, wala da ngay togg, wala da ngay nangam.
Da ngay baxal rek.
Bu boobaa nag principe actif yooyu mën nañoo dee. Bu ko defee garab gi nga ne garab sàngam day faj nangam, day naan naa ko waaye fajuma. Déedéet, garab gi daf koy faj, yaa rey lay tax muy faj. Ki la gendarme bi la war a protéger, boo ko reyee dootoo am ko la protéger. Garab gi itam, ni ma la ko waxee, dafa baax itam. Loolu dañ koy maye rek jigéen ñi nga xam ni waxoon naa la fële, jigéen xam dañuy am problème malformation. Mais jigéen ñi nga xam ni daa am lu tubaab naan agalactie wala hypogalactie, mooy ñi nga xam ne amuñu soow. Waxoon naa la ko ci yeneen garab. Moom dafa am galactogène.
Bi passé da nga waxoon ni garabu béer bu fekkee dañu koy ci malformation, bu fekkee jigéen daf koy naan, xob yi nga ma waxoon wala xob yi ak reen bi?
Xob bi defe naa laa la xob bi laa la waxoon, mais xob beeg reen bi tam boo ko waxee baax na ci malformation.
Bu fekkee jigéen ñi dafa nekk en état de grossesse ba muy am 5 mois mu koy naan, dina musal doomam ci malformation, te daf bëri xale yu judd di am malformation. Loolu béer la woon, bii alom la. Nga ni Waaw.
Jigéen ñi nga xam ni. Xam nga jigéen bu fekkee waxtu wu muy accoucher gis na deret bu bëri wala mu am yenn problème yi, mën na tax bu demee ba war a am soow, soow mi wàññeeku, mu am hypogalactie, maanaam soow mu tuuti, wala sax mu ñàkk ko ba du ko am dara.
Waaw, am na.
Am na. Kii nag dafa am galactogène, nga xam ni tey jigéen du ko naan une semaine. Kooku dama koy jox jigéen ñi nga xam bëgg nañ ko. Kaas suba, kaas ngoon, matin, midi, soir, ci infusion. Kenn du ko def poudre. Da ngay gis mu commencé nàmpal, soow mi commencé ñëw, xas mi.
Kon kay da nga ciy gagné ñaar, parce que xas bi prévention la, boo koy jël daf lay wóolu mu ngi lay jàppale ci wàllu cancer, doo ko am.
Non, xaaral, dama lay wax yan cancer la gën a ay. Cancer ween, sein la gën a ay ak prostate. Xam nga cancer prostate, sëñ bi, lu bari ci doom ci jamono ji la. Xam nga góor boo xasee am lu mat 90, 50 at. Néew na góor amul 50 at cancer prostate di ko jàpp, mën na nekk, mais c'est rare. Góor goo xam ne dafa am 50 at wala lu ko ëpp ne yem problème cancer prostate, mu nga gis ni ñu commencé di am envie saw, wala bu ñu demee di saw yëg ni saw mi des na, wala guddi gi ñu jóg 50 yoon di bëgg a saw, wala ñuy muy tàncu, wala ñuy tàncu pour mën a génn saw. Ñooñu wala sax ñu am yeneen problème, ñooñu dañuy am prostate. Xam nga prostate dafa am lu muy liggéey. Gis nga góor buy sëy, li tax mani bi di mën a jóge ci sàkkaraam dugg ci kanamu ku jigéen ki, contraction bi prostate bi di def pour bàyyi liquide séminal bi. Dafa am benn liquide boo xam ne dafa nekk ci prostate, mooy jaxasoog sperme bi ñaari waay yàlla ku góor ki di liggéey, parce que testicule yi mooy liggéey sperme bi ak spermatozoïde bi. Waaye liquide boobu jógee ci ku góor ki mooy dugg, loolu mooy dundal wallax njaan bi. Moo nga mel ni nga yor sa ab teen, ngay def semi, xaw ma nu ko tubaab di ñi am na ñuy bay jën. Nga yor say jën bëgg ñu kii, liy dundal jën ya ca prostate ba lay jógee, luy dundal wallax njaan ya. Moo dañu am problème prostate, mën nañu am sax problème am doom wala problème mu érection ngóora. Léegi nag.
Léegi de boo fa eggee ci âge dafay foiré.
Dafay am problème. Non, su fekkee dañu am sax surtout tumeur wala ñu am problème mu cancer prostate. Garab gi baax na ci cancer yëpp, waaye dafa baax ci cancer prostate. Nga xamante ne ni wax naa la prostate bi, liquide bi fay jóge mooy tax tey bu contracté, manu bi mën a jàll dem ci kanam ku jigéen ki. Waaye itam ndox mi nga xam ni mooy jóge ci testicule yi, diggante sperme bi ak spermatozoïde yi ci ne, moom prostate bi liquide am boobee, ndoxam boobee mooy dundal wallax njaan ma, boole ci nag nekk auto transport am bu koy jëlee foofu yóbbu ko ci biiru ndaw si. Bu ko defee nag, acide bi nekk fii, ndax acide tannique bi si nekk ak litholinique, ñaari acide yëpp dañoo baax ci cellule cancéreuse yi. Bii daf koy stoppé, bii daf koy détruire, da koy rey.
Waaw, ok, sang bi, léegi ñu ñëw ci xas mi ak reen bi.
Ak reen yi.
Xas bi ak reen bi ñoom ñaar.
Xam nga xas mi, Macha Allah, ñoo ngi ci digg àll bi waxtu yi, yow moom yaa may yóbbu fu ne.
Guddi na lool de. Waaw, man kay wax dëgg Yàlla nag, sang bi moom maa ngi koy jéggalu, parce que fi ma nekk nii maa ngi ci diggante commune bu Malicounda ak commune Sindia, diggante dëkk bu tudd Babel ak Ngogom. Ñu ngi ci benn àll parce que faaw ñu gis alom. Xam ngeen ni fii li fi génn ci xam-xam ci xob yi, ci banqaas yi, ci socc yi nga xam ni man moom laay bëgg a ñëw commencé commerce soccu alom. Alors ak li fi génn ci xam-xam ci wàllu xas mi, defe naa ni loolu ëppoon naa bañ a génne, ëppoon naa bañ a wax. Ñu ngi lay jégalu sang bi, di la encouragé itam, di la ñaanal bu baax ci disponibilité bi ak taxawaay bi. Alors kon ma bàyyi la nga ñëw ci reen bi ak xas bi.
Waaw, reen bi ak xas mi wala xas mi ak reen bi benn.
Fii de daana am ay jinne sax de xanaa.
Waaw.
Nañ ñu bàyyi ba ñu noppi rek. Nan ko nañu bàyyi ba ñu
Gis nga, damay ñëw. Waxoon naa la ne garab bi dafa am anti inflammatoire la. Soo boolee xas mi ak reen wi ci ñi nga xam dañu am problème mu asthme, dafa gën ci ñoom sax. Du ma dafa baax, dafa gën ci ñoom, parce que xam nga bu fekkee ni yoon wi ngelaw yi di jaar moom mooy fattu, contracté wu ak muscle yi nekk fii, moom daf koy dilaté, maanaam daf koy ibbi. Ba pare dafay permettre, dafay yaatal paroi yi ak fi nga xam ni fa la ngelaw li di jaar ci noyyi ak nokki, mu mën a jàll normal. Ci tënk, ndax xam naa temps bi moo ngi koy signalé, ñu xam ni boo boolee xas mi, ndax garab bi wax naa la anti inflammatoire ba pare dafa baax ci bépp xeetu maladie respiratoire. Soo ko boolee ak reen wi, kon defe naa mën nañ ñëw ci reen bi.
Waaw, alors ñu wax ci reen bi léegi, sang bi, reenu dànq.
Alom.
Alom, reenu alom laay wax, ñu ngi jégalu, reenu alom laay wax.
Waa, reenu alam xaw naa nduru fii tuuti bu béer, wala boog même garabu sax alam dafa bëri nag lu mu nduru béer. Seetlu nga ko, donte bokkuñu sax ay acide.
Kon bu niroo reenu béer, niru na kon reenu daqaar xanaa.
Ak reenu daqaar, xam nga noo xamee ak caxat.
Niru na itam, xam naa ni xasum suuru tuuti.
Waaw, nduru na ko. Ah, yaa ngi bëgg a xam garab yi ndax mu luy ko moom. Gis nga acide yi ñu bokk, yi ñu wute, yi ñu kii nag bokkul ba fii ci acide bii, acide arginine am na ko. Acide la boo xam ni moom lii dafa baax ci jigéen ak góor gu mënta am doom.
Gu mënta am doom.
Muy benn. Baax na ci lool ci trompe ku jigéen ki, ci hormones yi, ci hypothalamus bi, ci hormones yi nga xamante ni ak follicule yi nga xam ni ñooy transporter, ñooy yóbbu ovule yi ci tënk. Mais dafa am feneen fu ma gën a bëgg a ñëw. Li mu gën a mën nag moom reen wi mooy ci wàllu dysfonctionnement érectile, parce que dafa am acide arginine.
Kon mook béer ñoo bokk.
Dañoo nduroo, dañoo bokk, bokkuñu lépp nag, ndax bokkuñu acide, mais ñoo am lu ñu nduroo, parce que acide arginine bi nekk ci garab gi nga xam ni moom dafay tax oxyde nitrique bi nga xamante ni mooy dilaté, mooy yaatal fi deret bi di jaar, daf koy dimbali ba tey bu xel mi defee commande, deret ji mën a jàll bu baax, nit ki am érection.
Da nga wax ni ñoom ñaar bokkuñu acide.
Bokkuñu ay acide ci xob yi, waaye fii nag dañ ko bokk.
Ah, ñoo bokk ah.
Ci reen yi.
Ci reen bi ñoo ko bokk.
Am na acide arginine.
Garabu alom ak garabu béer.
Ak garabu béer. Xam nga fii wax naa la acide tannique, acide gallique, yooyu beneen xeetu acide la yoo xam ne ci cancer sax bokku ko ak bële, waaye bii nag dafa am acide arginine mi nga xamante ni dafay tax nit ki oxyde nitrique bi nga xam ni moom la mooy tax bu fekkee ni jaarukaayu deret yi dafa fat wala dafa tuuti, daf koy yaatal, ibbi ko ba deret ji nga xam ne bu xel mi, waxoon naa la ne la ngóora moom du dara lu dul ab commande bu xel mi di commandé. Su commandé wax ni dafa bëgg sëy, xol bi purger deret ji, mu jaar ci vaisseau yi ba mën a jaar ci sidditu ngóora bi, sidditu ngóora bi jóg. Ndax ngóora, wax naa la ne la mooy koo xam ne ñàkk ngóora wala dysfonctionnement érectile mooy koo xam ne mënta téye ngóoram ba sëy ba noppi, wala sax mënta jóg. Mooy koo xam dafa am problème mu érection boo xam ne dina ko téye ba sëy ba noppi, wala balaa muy sëy sax faf mu wàcc. Léegi nag acide arginine bi ci nekk dafa baax ci yaram bi, muy gën a am oxyde nitrique yi nga xam ni ñoom ñooy ibbi vaisseau yi, yaatal ko ba deret ji mën a
Ci togg wala.
Moom nag Garab, gis nga li ma la waxoon ci garab yi, kii du lu ñuy togg, lu ñuy infuser la, kenn du ko baxal.
Waaye ci ndox bu tàng nga koy xoojee.
Da nga koy xooj, da nga koy infuser, maanaam da nga koy xooj ci ndox mu tàng lu tolloog 15 minute, gën gaa bari, wala 8 minute, 5 simili.
Waaw.
Ah, gën gaa tuuti.
Non, c'est que li tax ma ne gën gaa bari, am na ñoo xam ne bu ñu waxee xooj tam ñu xooj ko tey tey.
Non, gis nga garab am nga noo koy xoojee sax, dafay gën a acide te toxicité bi daf du ci baax. Am nga noo koy xoojee tam, principe actif yi ci ne, parce que tam jëmmi garab bi li ci nekk ci principe actif moo lay faj. Principe actif yooyu laa la wax ni boo xamul nooy jëfandikoo garab gi doo ko jariñoo. Kon ci tënk garab la goo xam ni baax na lool lool ci wàllu ngóora, ci wàllu jigéen joo xam ne dafa taxaw ci wàllu am doom, ci wàllu góor goo xam ne dafa taxaw, parce que dafa baax ci hypothalamus bi, surtout bu amee dérèglement.
Dinaa ñëw ci wàllu am doom bi. Dama bëgg juste mbokk téléspectateurs yi bàyyi xel ci ni ci àll la ñu nekk. Bu njëkk da nga doon dem ci dëkk, ñu ni doom mun naa mag ku nekk, mun na mag nijaay, mun na mag baay, waaye du mag mukk mag. Li ñu jublu woon ci loolu mooy nga doon dem ci kër, fekk ki sos kër gi am 80 at wala 90 at wala 100 at, di continuer di ngénte ci kër gi te daawul dem hôpital. Loolu di joxe misaalam ci ni kon am na lu ñu doon jëfandikoo loo xam ni du ay xarfa fuufa, du njibar, du xonjom. Nga dugg ci kër, fekk taaw yi nekk ci kër gi, seeni ay doom ñoo mag doomi soxna su ndaw yi seen baay. Yooyu li ci jublu woon mooy kon xëy na problème yi ñuy dal tey, muy néew doole gi dal góor ñi, feebar yi dal góor ñi, xëy na ci wàllu lekk yi la, xëy na ci ñàkk itam jëfandikoo environnement bi ñu war, muy asjaar yi nga xamante ni bii daf ñuy dimbale ci suñu ay amrad. Amrad dafa jaxasoo ak mus, dafa jaxasoo ak dundu doomu aadama. Dafa imsa jooju muy jaxasoo boobu am ci seen diggante, du ñu mës a tàqali ko. Waaye bi ma na akul bi ma nashrub ak itam yi nga xam moom la ñuy bi ma tanafas, loolu ci la ñuy jëlee tawat, ci la ñuy jëlee itam liy saafara suñu tawat. Liñ ci jublu mooy ngeen xam ni la fi nekkoon du soppeeku. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Néew doole gi ñuy dal tey, sëy yi di tas, problème yi di am, problème yooyu yëpp nga xam ne mooy mushkilatul xayaatul ijtimaiya, faiblesse yooyu nga xam ne tey ñu dem ba ci biir jamono ñu ngi am jëkkër am fa nekkatul lu garaaw modd la. Ñu dem ba ci biir lépp loo xam ne ay kabaa'ir la, ay ñaaw ñaaw di pénétrer suñu biir famille bi, suñu biir njaboot yi, ci biir société bi. Lenn sababu ko dul laati gaaf yi nga xam ni góor dootu am kàddu ci këram. Parce que bu fekkente ni mënoo satisfaire sa jabar ci lenn, mënoo satisfaire say doom ci wàllu dépense, amoo xaalis, amoo kantan, tey laaj kàddu day xaw a jafe. Kon faaw ñu dellu saa ci cosaan yi. Moo tax souvent sëñ bi dafay tegale ay garab yoo xam ne dañ koy waxtaane. Xëy na di tax ma repréciser waat leen. Mun ngeen njortu ni est-ce que xanaa chaque jour ñu boole waale ci loolu intéressé wuñu, dañu ko ciy fekkaale, parce que mag ñi doon dund di am doom ba am 100 at dañ doon jëfandikoo lii, moo xam bu béer, moo xam bu daqaar, moo xam caxat, moo xam mbuum. Néew na kër goo daan dem te fekk borom kër ga guddi du reere cere ñeexu mbuum wala cere ñeexum saab-saab. Yooyu ñu fi doon nekk di nekk suñu ay njaboot, di am ñeenti jabar, di leen mënal dara ba am 90 at jàpp 100 at, mooy xeetu garab yi. Affaire ngóor a intéressé wuñu, ay ngóor a kenn intéressé wuñu, te loolu du mooy suñu sababu émission bi nga xam dañ ci bëgg gën xam-xam bu yaatoo yaatu. Waaye dañu ni ci garab yi mag ñi doon jëfandikoo daan mucc ci ay xeetu tawat, ay cancer, ay latigaaf, ay néew doole, ay sëgg muy bët yu gumba, ay bëñ yu wadd, yépp garab yi lañ doon jëfandikoo ci wàllu socc, ci wàllu baxal naan, ci wàllu jël reen naan, parce que xamoon nañu ko. Ñun nag mënu nangootuñu koo jàng, nangootuñu ko gëstu, te dañu gaaw ci diaboliser xam-xam buy génn ci nit. Moo tax faaw ñu recadré waat émission bi. Lii nii dañ ko cee fekk, dañ ci fekk reen bi muy faj loolu, dañ ko fekk ci reenu daqaar muy faj loolu, dañ ko fekk ci xasum suuru muy faj loolu, dañ ko fekk ci xobu caxat muy faj loolu, dañ ko fekk ci reenu béer muy faj loolu. Buñ ko gisee ba ëgsi, dañ leen naan yéen jëfandikoo leen ko, ndax garab gi xëy na mën ngaa xam bii te doo xam bii, mun nga am accès ci bii te doo am accès ci bii. Bii dina la dimbali, ndax néew doole gi ngeen néew doole ba xañ leen seen kàddu ci seen biir kër, néew doole gi ngeen néew doole ba mënu leen a am njaboot, néew doole gi ngeen néew doole ba mënatu loon a nekk mataan li azwajikum mën a wàññeeku. Loolu mooy solos émission yi nga xam ne moom la ñuy def ngir génne mënafin yi nekk ci ashjaar yi, mbokk yi. Kon loolu dong dafa tombe Que ni garab yi dafa am solo ci dimbali leen ci seen wàllu santé, seen wàllu force, seen wàllu santé mentale, ci seen santé sexuelle, parce que lu lépp lu mënta ñàkk dafa jaxasoo ci dund. Ndax Yàlla moo ni: inna jaalnaakum shuuban wal qabaila li taarafu, inna akramakum inda llahi atqaakum. Ikram nag dafay bokk ci interprétation, waaye shuuba wal xabaira bu fekkantoo ni juruñu, amuñu doom, duñu bëri ci àdduna ba Yàlla dañuy génneel ay xeet ngir ñu mën a reconnaître ci suñu biir. Waaye inna akramakum indallahi atqaakum, ikram boobu ak ragal Yàlla googu nag mu ngi aju ci salon ni ngeen di interpréter liy génne ci wàllu xam-xam ak wàllu njëriñ ci li ngeen di tatagal. Sang bu ko defee nga continuer ci reen bi nga xamante ni bu nu dimbali couple boo xam ne xëy na mënuñu am doom.
Waa, gis nga, dafa am solo li nga wax, ndax ci xam-xam ñun xam nañ ni caxat, daqaar, alom,
béer, suruur,
béer, suuruur dafay garab yoo xam ne dafa am partie yu laal ci ngóora.
Jinjeer.
Waaw, ay dinjeer, xorom polle.
Fenugrec.
Ah, yu gën a yu am na yu xaal.
Xaal.
Waaye nag dañ lay wax, xam nga, mooy li ma la wax, munoo wax nit ki ne ko lii dafa baax ci nangam te waxoo la ca ne.
La ca ne.
Man nga xam ni tey demal ci laboratoire bu la gën a neex ci àdduna, li ma lay wax, garab bi moo ci nekk ci vitamine ak acide, looloo ca nekk.
Mawjud wallahi akid.
Bu ko defee nag, loolu nekk ca, dañ lay wax nan la mën a indee nit ki ci mu am ngóora, nan la ko mën a indee ci mu faj cancer, nan la ko mën a indee ci mu faj biiram, nan ko mën a indee ci nangam. Bu ko defee nag, dafa am solo nit ñi xam njariñ yooyu. Même fi ñu toll nii, xas mi rek dama la ci doon bañ a wax, moom ak lem. Boo ko boolee, baax na ci wàllu biir, baax na ci wàllu ngóora. Kon c'est important nit ñi xam garab yi lu leen di jariñ. Léegi nag du ngóor a keng moom, du garab yoo xam da nga koy naan tey rek nga ne ay ca, déedéet, loolu mënta nekk, parce que loolu bu boobaa dafay nekk yenn xeetu garab. Caxat laa gis ak yenn xeetu garab, surtout tóortóoram, nga naan ko guddi léegi ba sa biir fees, nga gis léegi mu def réaction comme ay sildenafil. Yaa ngi may dégg? Parce que dafay garab yoo xam ni moom nu ñuy stimuler nit ki ci mu mën a sëy dafay yomb. Waaye nag garab gi moog béer seen mën-mën dëgg ci wàllu cancer la. Moo tax nga gis ma insister ibbee ni mu baaxee ci cancer ak feebar yi nga xam ni neurodégénérative la, mooy xam xel yoo xam ni dafay wàññeeku mbaa mu wàcc wala neurones yi am décharge électrique, muy crise épilepsie. Ci tënk daal, garabu olom di Diospyros mespiliformis garab la gu bari njariñ. Ñëw ma ci vitamine K yi, vitamine yu bari. Li tax? Parce que njariñ li nekk ci garab yi mënee su ko tënk ci benn émission. Da ngay xool te tey booy xool maladie Parkinson ak Alzheimer ak feebaru canceru sein ak prostate, garab bi foofu la mëninam nekk. Ci reen yi nag ak lenn ci xas mi moo jëm ci wàllu lu tubaab naan dysfonctionnement érectile ak wàllu infertilité, maanaam wàllu am doom, mën na ko. Waaye nag boo ko xoolee tey, garab la goo xam ne ci wàllu yeneen façon, am na yeneen façon garab yu mën ci wàllu woowu, mais ci wàllu cancer, garab gi, surtout acide yi si nekk, acide tannique, acide litholinique bi si nekk, moom dafay dimbali cellule cancéreuse yooyu, dafay rey cellule cancéreuse yooyu sax laa bëgg a wax, ba nga xam ni cellules yi dañuy faatu, dañuy dee, nit ki mën a am wér-gu-yaram. Garab la yoo xamante ne ni expérience yaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, jëfandikoo ko ci xam ko itam dana la jariñ.
Alors mbokk yi, ci émission Al Irshad ci la ñu nekk ba léegi. Ñu ngi leen di fàttali ni émission bi ab série la, bi mooy juróom-ñeenteelu numéro bi. Li ñu ci jublu mooy fexe ba ngeen am xam-xam bu baax ci lépp loo xam ni wàllu garab la. Dafa mel ni sax sang bi bokk na ci li ñu gën a bëgg a jigéeyantoo ak population bi, gën leen a bëgg a xamal importance bi nekk ci seen environnement ak seen BIA. Am nañu sax ak label Al Irshad Business, am nañu yéene def benn petite foire, muy foire bu ndaw boo xam ni 10 fan lay doon. 10 fan lay doon boo xam ni dina permettre ñu gëstu am xam-xam ci wàllu bii, ñu mën a présenter ñoom li ñu liggéey ci wàllu xam-xam, mën a jige ak askan wi nga xam ne tawat nañu tey demander ku leen taxawu ci wàllu médecine bio, nga xam ne ci centre culturel Blaise Senghor lay doon di 10 au 20 janvier 2020. Ñu dajaloo, nit ñi ñëw gisante ak ñiy faj ci wàllu garab, ren, xas, xob, doom ak tóortóor. Nit ñi daañu ñëw gis ñooñu, waaye ñooñu itam Dana leen permettre ñu def une bonne communication, une bonne présentation jigéen ñi nga xam ne ñooy askan wi. Defe naa ni loolu itam lu am solo lay doon, loo xam ne dina gën a jox ñaari parti yëpp opportunité ngir ñu gën a jigéeyantoo, gën a mën a wàññi tawat yi nga xam ni moo nekk ci suñu digg, suñu biir fi mu nekk nii, di xeetu tawat yu metti, yu coûteux, yu cher lool. Sang bi, bu ko defee ñu jox la nga dellu si say kàddu yu mujj. Wax nañu xob jar bi, xas mi, reen bi. Defe naa ni loolay kii bi de, doom yi di nga ci ñamal comme boni balaa ñu ñëw ci suñu boni su tey bi.
Waaw, doom yi moom, doomi alom bari na fan yii ah.
Waaw, am na léegi, am na ci marché bi.
Moom ci wàllu vision bët la gën a baax, ndax dafa am vitamine E.
Di ko lekk.
Di ko lekk. Fruit la, meññeet la bu baax. Te xeetu vitamine yi ma la waxoon tam, vitamine K, vitamine E, protéine am na ko bu baax. Mais ci wàllu bët la gën a baax ak wàllu glaucome, parce que dafay leeral bët ba pare dafay régulariser tension bët. Ci tënk, garab la goo xam ne lekk fooy teefam muy fruit bi, xas bi yëpp am importance. Waaye nag jëmmi doom yi, li mu gën a mën mooy wàllu leeral bët, régulariser tension bët, glaucome ak lépp loo xam dafa jëm ci nerf optique yi. Day dimbali nit ki ci vision am, ndax vitamine A bi mu am ak yeneen xeet yoo xam ne am na ci, am na xeetu acide yoo xam ne am na ko. Mais damay bëgg tey tënk waxtaan yi ndax bañ a dugg trop si scientifique ngir nit ñi mën a xam. Dama bëgg ibbi bëtu nit ñi rek, ñu xam ni garab yi dafa am njariñ, war nañ ko xàmme, waaye war nañ xam ku ko xam ak ku ko xamul. Ku ko xam na ko xamle, ku ko xamul na dem jàng ji ko ngir xam ko. Su ko mënul jàng, mu toog xam ni xam-xam kenn du ko foowee.
Alors ay bis bi di ñëw daañu ubbi beneen page, daañu waxtaane beneen garab. Ban garab la ñuy dikk téléspectateurs yi, sang bi?
Waa, xam naa ni ay looroog.
Looro am na fi, dànq am na fi.
Dànk am na fi.
Senjeñ.
Senjen, xay.
Waaw.
Looro bu boo paree boo tànn rek.
Man xam naa bu may tànn bii di ñëw, incha Allah, sang bi, damaa bëgg ñu waxtaan ci xaal. Xaal.
Xaal.
Xaal am na ci marché bi.
Papaaya.
Dama bëgg ñu waxtaane xaal ak papaye. Xëy na sax kon mun nañoo bañ a nekk ci àll, mais mun nañu nekk ci benn verger. Parce que bëgg naa ñu waxtaane papaye ak xaal. Di nga ma ko nangul?
Dina loo bëgg rek ñu defal la ko.
Incha Allah.
Parce que tam dafa bari li faj ci yooyu. Boo bëggee lépp loo jëm ci xeetu fruit yooyu, parce que alam fooy teefam, fruit am, fruit béer, fruit xaal, ay xeetu garab la rek. La ca nekk ci ferñeent, la ca nekk ci ay acide, la cay nekk ci li jariñ, lépp dinañ la ko wax ngir askan wi, ngir nit ñi mën a jariñu. Ñun suñu itte lenn la, mooy nan la nit ki mën a def ba wér, ba jariñu, te kenn du ko nax. Ndax Al Irshad, ni nga ko waxee, dafa war a gindi, dafa war a orienter nit ki ba mu yeewu ci àdduna, xam fi muy jaar.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi. Ñu ngi lay sant encore une fois. Ñu ngi lay jéggalu ci coono bi ci déplacé le Dakar ba fii, nekk ci àll bu lëndëm lool, àll bu lëndëm te xaw a sori lool Dakar. Waaye nag soriwul ci man, ndax man fii laa juddoo. Dëgg Yàlla, fii laa juddoo, diggante Ngogom, Babel, Kër Songo, Kër Mbay Jeey, Ndiop, Tent Bab Tangis. Donc man soriwul ci man, mais nag sori na ci ñëw fi ci heure bi, waxtu wi, def say émission, parce que garab gi ñu doon waxtaane muy alom yombul. Bi sëñ bi di wax ci xobu alom, damaa dem ba tiit, ndax munu ma woon gëm garab gu ma juddoo ci kanamam, màgg fi, amoon na importance bii nga xamante ni bi tey sëñ bi décortiqué na ko fii. Li mu fi wax ci wàllu bant yi, la muy def ci gémmañ ak socc yi, la muy wax ci xas mi, la mu wax ci reen bi, doy na waar. Loolu lépp nag tegu ci wàllu xam-xam. Doon naa ko wax benn nit ni ko sëñ bi domaine am dëgg-dëgg day mooy wàllu lasraar ak ñaan, ndax turu Yàlla dong la gëm. Waaye ci wàllu xam-xam it day néew na kenn ku am niveau bi mu am ci wàllu xam-xam, parce que xam nga yomb na, waaye méngale ko wàllu scientifique, ndax boo demee ba Australie ni alom lay seet, boo tàppee alom doo gaaw a am résultat. Waaye xam garab yi, xam seen nom scientifique, xam noo koy comparé ci wàllu science, lu kenn dul dindi, lu jafe la. Ba tax na ñu ngi koy sant bu baax ci li mu ñu jàppandalal xam-xam bi nga xam moom lay génne ci ñun. Ci sama taqdim, muy sama introduction, wax naa leen ko ni laa ne bu leen seetaan rek Al Irshad actuellement jàpp ni émission la, jàppee leen ko benn université boo xam ni bu ngeen téyee bic ak kayit mun ngeen ci bénéficier wu ci wàllu xam-xam lu bëree bëri. Incha Allah, aljuma bi ñu dëgmal daañu ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu papaye ak xaal.
Di ngeen yéemu ci Yàlla ci ni foogoo woon ni xaal ak papaye am na lu toll nii. Sang bi, comme ni ñu ko baaxelee di ñu ko dimbalee chaque ajuma, nga jox ñu benn bonus ci turu Yàlla wi nga xam ni dañu koy ñaan di ko wérd ngir mu ñuy dimbale ci suñu wàllu dundin. Tey ban nga ñuy dimbalee, baaxee ñu ko?
Waa, tey turu Yàlla wi ñu bëgg a joxe, ndax xam nga man ni nga ko waxee, ñëpp ci turu Yàlla lañ ma xam. Waaye ci garab yi sax turu Yàlla la. Waaw, bu ko defee dëgg la. Gis nga, boo xamee turu Yàlla rek dëgg-dëgg, xam bu wér, xeetu xam-xam yëpp daf lay jege. Danga daf te xam ko daf lay war, ndax xam gi nga bëgg a xam Yàlla. Tey te gis nga ren su ma juumul la 14 mars, sa bis boobu ci lañ fas yéene màggal les 99 noms d'Allah. Loolu yow laa ko.
Les 99 noms d'Allah yi, le 14 mars lay
lañ ko fas yéene màggal ko ngir màggal jëmmi Yàlla, ngir jox Yàlla xàqam, ndax dëgg-dëgg Yàlla dafa ajowoo ñu màggal ko, rawatina màggal turam yooyu. Moo tax ci tur yi ñuy joxe tey bokk na ci yaa baasitu. Yaa baasitu, nit mën na ko wér de 174 wala 702, mu ñaan ci Yàlla xéwal ak wërsëg. Xam nga wari am na ak yeleen yi buñ ko du ak yi ñuy envoyé yi, transfert d'argent yi bari na. Transfert d'argent nag bu jógee fa sunu borom mooy baasitu. Waaw, kon nag transfert a ngi noonu, jarul laaj ne Mouhamadou Mansour yónnee ma nangam, def ma nangam. Yaa baasitu 174. Léegi rek nga am bu jógee fa sunu borom subhaanahu wa taala.
Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ak topp gi seen émission Al Irshad ba aljuma bi ñu dëgmal, incha Allah.